Ubbi kees denc ko ci biir. Bi sëñ Modou soxlaa barab boobu nag lañ dindi néeg ya, toxal kër ga. Loolu moom mooy li am, waaye sëñ bi tëddul ci am pénc. Fi mu tëdd ci biir kër la. Boo ko daan soxla da ngay ñëw ñu ubbil la kees nga door a mën a ziyaar. Léegi nag bi sëñ Modou soxlaa foofu nag lañ dindi kër gi, aménagé suuf si pour def fi jumaa ji.
Kere bi nga xamee ne jóge na Daaru Xudus ab yor-yor, dugg ci benn citerne bu verte, ñëw ba fii ci pencum jumaa ji, mu gaare, wax safoor bi ne ko demal jëli sëriñ Mbàkke Buso ak waa këram. Safoor bi dem Gede, ñu tegal sëñ Moodu ab seize, mu toog ci benn seize rek, mu toog ci, ñu jëli sëñ Mbàkke Buso Gede. Bi sëñ Mbàkke Buso ak say oto bi ba wàcc.
Moom moo gàttandu sëñ Mbàkke Buso teg ko ci sees bi, ndax sëñ Mbàkke Buso booba jub na ak mag, mu ànd ak ay doomam sëñ Moodu Buso ñoom ak ñooñu. Ñu ñëwee sëñ Moodu wax ko, ànd ak sëñ Moodu ñu dox ba ca kanam. Ibra Fall Madior bi moo koy nettali dani ma lañ waxtaani mook sëñ Moodu, ku la ko nettali te jëlewu ko sëñ Moodu waxul dëgg, ndax waxtaani wuñ ci biir mbooloo ma. Nee daal ñëw na sëñ Moodu di ko ci sees bi mu toog, ginnaaw bi mook sëñ Moodu ñu ànd di ànd di dox tuuti, di dox di waxtaan, di dox di waxtaan ba mu yàgg sëñ Mbàkke yëkkati ay loxoom daal di wàcc, sëñ Moodu laaj xamtu. Mu ne ma man nag li may wax sëñ Moodu moo ko wax. Ne sëñ Moodu ma wax ni ma sëñ Mbàkke de bañ taxawee daf maa wax ni ma jumaa ji lu teewoon ñu xiblaal ko fee mu ne woon, fañ ko jëkkoon a xiblaal tàmbali ko fa, lu tee ñu delloo ko fa. Nee ma ni ko man de dëkk bu sëñ Tuubaa ne dama ca mënta julli di ko wan gannaaw, ndax buñ ko xiblaaloon foofu bu ñu julli dañuy wan sëñ bi gannaaw, ndax jumaa ji ca kanam la ne. Ne sëñ Moodu moo wax lool ni ko dëkk bu sëñ Tuubaa ne dama ca mënta julli ci wan gannaaw, te damaa defe ne imaam day jiitu waaye du des ginnaaw. Ne sëñ Mbàkke ni ko Moodu nag yow mi xam li yaa war di jiite. Moo tax ñu andi jumaa ji reculer ko bootal ko sëñ bi. Moo tax ñuy wax naan jumaa ji ay armée la dañoo xamul dara, ndax jumaa moom ci minbar lay tàmbalee jëm sow, te barab baa ngi ca kanamu minbar ba, newut ci biir jumaa ji. Loola doon ab liggéey boo xamante ni boobu la ko sëñ Moussa daal di tàmbali.
Cheikh Moustapha dafa signante woon contrat diggam ak tëlër bi ci liggéey bi jumaay Tuubaa ji. Tëlër dem France bàyyi liggéey bi, liggéeyatu ko, deful dara ba noppi dikku. Mu yàgg ba yàggaay ba jéggi dayo, Cheikh Moustapha signé waat beneen contrat, tëlër bi porte ko plainte ci contrat bu njëkk bi ñu signante woon. Muy tribunal boo xam ne kenn xamul fu muy yem, te boobu tubaab yee fi ne. Buñ leen woo tey, buñ demee ñu atte renvoyé ba beneen yoon, ñu woowaat di ko def, di ko def. Ba taalibe yi sax dañ daan ñaan yàlla na diggante sëñ Cheikh Mourou Moussa ak tëlër yi jeex. Seen tribunal bu mujj nag ci Kaolack gii la. Keroog ba fa Cheikh Moustapha bañ ko convoqué ba Cheikh Moustapha dem, góor gi ma surang la àndal ak sëñ Mourou Moustapha Fall ak geneen kilifa goo xam ne nag du ma ko tudd. Ñoom ñett bi ñaandee dem ci Kaolack jiite sëñ Abdou Lahad ma ko nettali.
Muy le 4 mars 1932, ndax xiblaal ga dañoo dagg bépp ga door a xiblaal jumaa ja, door a commencé gas fondation bi. Waaye sëñ Modou dañoo gas fondation bi ba pare mu door a teg xeer wa. Bi muy teg xeer wi ci biiri pax la dugg door a teg xeer wa. Loolu la 25 mars la 1932.
Bañ ñëwee Cheikh Moustapha ne bi Cheikh Moustapha agsi ci tribunal bi, kaalaam la dindi. Bi mu dindee kaala gi sëñ Modou Moustapha Fall daa yuuxu. Mu agsi ci biir bureau bi, góor gi ma surang la àndal ak kilifa googu ma lay wax. Ba mu taxawee ñu ne ko ñaari baat lañ la laaj, danaa fay am du ma fay, képp lañ la laaj, amul leneen lañ la laaj. Mu xàcc loxoom dóor ci taabal ji ni du ma fay ba mukk, su ma nguurug français dee daan nañ ma wax. Ñu ne ko nag mën ngaa dem, loo dégg muy yëngu rek ñun la. Ñu génn, bañ génnee kilifa ga ni ko am kilifa gu ni ko Mourou Moussa fayal, tubaab baaxul, fi ñu jaar ak Sëñ Tuubaa kat te nga si bët, te da ngaa déggul tubaab, waaye boo déggul tubaab ba dégg la kooko doon wax nga xam ne ñu ngi fa bu jëm si ci yow. Mu ne ko yow de umpale nga Sëñ Tuubaa way daa xamoo ma. Ay daan day moo daa tax góor a jël ñaari tànkam dër ko ci suuf, te su ma dëree sama benn tànk te kama daan far far ma ba nguuru français gépp dajaloo woon bëgg koo yëngal duñ ca man dara, te lii sama ñaari tànk nag laa ci dër. Guerre déclarée France tëlër bi ñu ni ko deq dem li ci Moussa jeex takk. Loolu Cheikh Moussa def na ko fii ci dëkk ci Touba gi may waxee ak yéen.
39 45, guerre mondiale dafa déclaré, adduna sépp nekk ci fitna. Sëñ Maodo ne nañ arrêté liggéey bi. 39 ñu arrêté liggéey bi ngir ne doo dëkk am ay dëkkandoo, waxuma sax ay jullit, ay dëkkandoo ñu nekk ci fitna ju toll nii ngay liggéey, moo tax mu arrêté liggéey bi. Waaye diggante 39 ak 45 su fekkoon ne liggéey bi dafa wéy, sëñ Modou Moussa bu fi jógee day inauguré jumaa ji.
Liggéey jumaa ji noonu la continuer di dox. Bu ñu delluwaatee ci histoire danañ gis ni liggéey bi sori na trop bi muy dem, ndax sëñ Moussa Ka wax ni Cheikh Moustapha fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj mu bàyyi kook alhaaji.
Demaat na ni tabax na bay tàmbali ay fenêtre ca wet ga féete gànnaar, daal di gedd ay xeer. Wax nañu bi muy dem xëy këlub jumaa ji, jëmmi jumaa ji ci boppam booba pare na. Ñëpp jëmmi jumaa ji ci boppam, poto yi ci biir ak miir bi ko encadré, bunt yi, yooyu yëpp loola pare na. Bañ commencé woon kuule coulage bi, nga xam ne dongo yi daanañ yéeg ci kaw di ci daw. Loolu pare woon na. Nga xam ne wax nañu barabu sëñ Tuubaa bi boobu moom la tàmbali, waaye couverture bi ko war a bi war a wër ëmbaale barabu sëñ bi boobu yëkkati nañ ko ba mat 1 mètre. Moo tax mu ni Cheikh Moussa tabax kenoy jumaa ji, yenn fa baayam mu bàyyi ko alhaji, yenn ci barabu sëñ Tuubaa bi yooyu sëñ Fallu moo ko jëf. Barabu sëñ Tuubaa bi ci liggéeyub sëñ Fallu ak daaray kaamil yi, loolu ci liggéeyub sëñ Fallu. Soorool yi itam ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fadil. Sëñ Modou bi muy dem ay soorool amagut, xubba amagut, yooyu yëpp ci liggéeyub Cheikh Mouhamadou Fadil la.
Liggéey bi nga xam ne it moom la yoroon moom Sëñ Modou Moustapha, bi ko fi Sëñ Tuubaa bàyyee, murit yëpp jaayante ak moom. Bi mu fiy jógee it yëkkati na ko ci anam gu rafet, teg ko ci loxoy Sëñ Fallu ba mu nekk ci ginnaawam lu ëpp 20 at. Lépp loo xam ne àndoon nañ tàmbali woon ko, yéene ko, ñoo ko àndoon ba sëñ bi Modou Moustapha di wàcc, batale ko ko, teg ko ci loxoom, lu ca bari àgge ci loxoom. Lañ bokkoon yéene it lam ca man mu def ko ba ni ko fi Yàlla jëlee moom itam.
Lislaam ji bég na ci moom, muy jiite góor ak jigéen ñuy bég fa Yàlla. Jumaa ji am na ci ndam.
Cheikh Mouhamadul Moustapha taxawu ay rakkam taxawaay ba war, kenn ku ne ci ñoom mu wuutu sa wayjur ci yow, fonkoon leen lool, doonoon seen baay, di seen mag, te defoon leen sëriñ ngir daan xenc ci ñoom sëriñ bu mag bi ak di ci sàkku ngërëmam. Kenn ku ne ci ñoom mu taxawu la ba nga mottali sam njàng, sampal la kër, di la jàppale ci sa mbiri àdduna, ba tax na ñoom ñépp kenn ku ci nekk jox nga ko cër bu rëy, jox nga ko cër bu ràññee ko lool, ci fonk ko lool ak bëgg ko.
Yaa am ngëneel ak i may aw fit akuk tabe ànd ak ngor fa Yàlla.
Ñëpp ay karaama sëñ bi lañu, waaye ma wax na Cheikh Moussa moo njëkk a feeñal karaama ki, waaw, ndax ak matam ci wàll yëpp, biir biti. Xam-xam bi moom waxuma ko, dafa jàng li mu war a jàng lépp, bokk ci ulama yi, doora nag doora teg ca xam sëriñ bi, xam ko mat sëkk.
Biñ ko wuutoo itam, lee naar ba waxoon ne asayxu mubtadaun, man dama koy jël ne moom ne wal Moustapha xabaru, maanaam nga xam ne naar bi xabar la ko defoo. Bi ko sëñ bi wanee ginnaaw, man dama koy jël def ko li ñuy wax badal ci naxu. Badal dañuy wax ne ñi lixraab ci wolof da ngay mën a loo koy xamee, da ngay mën a dindi lam badal wutal ko fa te wax ju du yàqu.
Sëñ bi dem moom moo ci doon mag Cheikh Mouhamadul Fadel, Cheikh Mouhamadul Lamine, Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ginnaaw ñooñu sëñ Abdou borom dër bi moo ciy mag te 20 at la am bi sëñ bi dem. Sëñ Abdou Lahat ci doon mag 14 at la am te moo magaan ñi ci des. Kon ay njaboot lañ yoo xamante ni daf leen waroon a taxawoo ci mottali seen àllu ba ak seenub yar, te loola adduna suñ borom jox na ko ci ndam, ndax ñu bari dañ naan doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem, kon ki leen doon yar yàqu leen.
Wax nañ ne xasida bi wa kaana haqqan ba ko sëñ bi taraloo ba ñu àgg foofu, am na ku sëñ Fallu nettali ne ko ba ñu àggee foofu sëñ bi jàpp ne sama ñaari bopp mag Cheikh Moustapha déeñu loo xam ne duñ ko nettali mu ko ba ilaa yawmi diin. Kon loolu lu mu leen boole la.
Diggam ak Cheikh Ahmadou Bachir itam dama ko yëg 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 ba nga xam ne binduma sax, waaye li may bind di bind di bind na seen diggante, am na mbind ba mu ci def, waaw, ngir mënuma koo muñ ndax bëgg ñu xam seen diggante. Damay wax ne ñaari gor yu àndoon lañu, ñoo xam ne itam ñoo bokk pëstéef, bokk ndigal. Biñ bokkee pëstéef, bokk ndigal ba noppi nag, dañ doon ñaari gor yu ànd. Loolu laa ci xam.
Waa këram yi, xam nga Cheikh Moudou Moustapha Fadel mi ko jëkk a wute, sëñ Modou Moustapha la ko tuddee. Te suñu napp wax na ma ne ba ma koy tuddi tàgguwu ko, pour nga xam ñoom ñaar sañ-sañ yi amoon seen diggante. Nga xam ne dafa ñëw fekk sëñ Modou Moustapha Fadel feeñ ci Ndindi, sëñ Modou Moustapha ñëw tudde ko boppam. Sëñ Fallu ñëw bég ca lool. Waaw, ndax ba noppi jébaloon ko xam ne ngeen ko xamee, mu yar ko, tarbiya ko, tasfiya ko. Waaye gis ngeen ni ko Yàlla mel.
Yi dox diggante nit ak nit, ñu ne diggante bi rafet na, yépp dox na seen diggante, ndax wolof dana rafetale digganteem ak mbokkam, tudde ko doom, dana ko rafetale bañ ko ko tudde waaye jox ko ko. Ñaar yépp dox na seen diggante, boole ko defoon ko kilifa.